Ñu wax ci mbir mi ñu leen doon wax ci subaak léegi, waxambaane ba ñu fekk ca forêt classée ba nekkee ca Mbaaw, mu daal di takk buum ci baatam sa ndaam da talu. Xibaar yi ci bees moo di ne moom mi le mu ngi tudd Cheikh Sow ak njabootam fekk baax ca Medina Kelaminata Ba.
Di ab scène bu jéggi dayu ci ab yaay boo xamante ni kenn mënu koo téye ci ba mu gisee ay yére doomam ñu bàyyi ko ci suuf. Cheikh Sow di ab ndaw war a toll ci 20 ci ay at, moom nag ay bokkam gisuñu ko ci samedi bi. Jëye nag daal di topp ci lim leen réer, ñu daal di koy fekk mu ñàkk bakkanam ci forêt classée bu Mbao.
Gis nañ pendaison la, mais xamuñu carrément cause bi lan la. Suñu rakk la, suñu doom la, Cheikh la tudd. Nekk na situation boo xamante ne vraiment dañ koy déplorer, métti na, triste na.
Émotion bi nag daal di bëri ci quartier bi di Medina Kell ci Kër Massar Sud, fi nga xamante ne ay mètre kese moo dox diggante mag forêt bi. Askan wi nag nekk ci choc, ñoom nag ñu ñaawluwaat ñàkkub kaaraange gi nga xamante ne am na ci seen zone bi.
Forêt classée de Mbao bi nekk na forêt boo xamante ne ñun waa Kër Massar yàgg nañ ko di ko jooy, arrangé wuñu. Non seulement dafa bëri insécurité, xale bi da lay wóor ne yow fii bu doon ay nit a fi ak cas bi lu munta kii, kenn xamul lu xew, mais daaw nañ intervenir ba ci veille Tabaski bi nii, parfois nga gis fi ay affaire yu doy waar.
Cheikh Meng moom nag muy artu, muy woo autorité yi ci ñàkkub éclairage public ci fi wër forêt bi, mu jàpp ne nag bokk na ci li yokk ñàkkub kaaraange gi.
Boo seetee éclairage kaw tali bi sax, c'est pas clair en fait. Tey jii booy dawal sa oto, da ngay gis ay lampes yu tax, mais day tax comme si sondeel mooy tax. Déjà forêt la de un, y a que des arbres. Guddi da ngay romb ay nit di tëb di dew dugg, nga xam ne ñii c'est louche. Forêt bi moom, il faut ñu jël fi mesure. Éclairage moom, c'est primordial actuellement.
Brigade gendarmerie bu Kër Massar daal di ubbi ab enquête. Kooru Cheikh Sow ñu daal di koy évacuer ci district sanitaire bu Yëmbal. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Aminata Ba. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Aide de camp bu président Macky Sall moom mi le moo ko nekkoon di wuyoo ci turu général Maïssa Sele Ndiaye, ci nag bésub diine boo xam si moom la demoon teewi fële ca Njàmbur ca Kokki, fa la yëkkati ay xibaar di artu ci menace jihadiste, ne nag réew mi am na ñu nu rax bay boo nag ñu gën a moytu bu baax a baax ci lu aju ci sécurité nationale bi. Ñu teewluy kàddoom ak Nafissatou Ndiaye.
Ku am seetlu gis nga ni am na tey des forces qu'on dit souterraines, mais ils apparaissent, on les voit, de nouveaux prêcheurs formés en Orient. Ku leen gis parmi nous sax xam ni bokku na ak ñun ci seen solin. Ku ci nekk yaa ngi gàttal sa tubéy, gàttal sa mbubb, yor sikkim, lu ñu wax nga ni araam, doo dem ngénte, doo dem ceeb, doo jaali, du ñu dimbali kenn. Moo tax il faut que nous observions la plus grande vigilance dans l'existence de ces prêcheurs, dans ces daara, lu ñu fay jàngale, nu ñu fay yare xale yi. Parce que ces gens vous parlent d'islam, mais en réalité, qui les finance? On les finance avec quel argent? L'argent sale jóge ci drogue bi, jóge ci le produit des rançons de prise d'otage. Donc soyons vigilants parce que li raam mën naa yegsi ci ñag bi.
Association islamique pour servir le soufisme, ñoom nag daal dinañuy dëggal kàddu yi nga xam si général bi yëkkati na ko, ne itam réew mi am na ci ñoo xam ne si xeex diine l'islam ak tarixa yi képp leen tax jukk. Maam Cheikh Mbacke moom mooy président bi, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Mouhamed Diop.
Loolu général wax naka jëkk AIS mu taxaw depuis 2014, naka jëkk ci lañ mas di xëy, ci lañ mas di dox, mooy islam suufi nan lañ mën a fexe ba mu gën a law biir Sénégal. Ci waxtu xam ne gisoon nañ ñoo xam ne dañu jug ngir ne l'islam suufi bi du bokk ci diine, ñoom ñu taxaw carrément pour bëgg fay jëlee loolu. Loolu yaakaar naa nëbbu ci benn Sénégalais. Loolu moo taxoon AIS taxaw juddu. Alhamdulilah rabbil alamin, bi mu taxawee juddu, taxaw na boole tarix yi nekk Sénégal yëpp, ndax Sénégal seen change mooy ñun ñëpp l'islam suufi la ñuy dund, tarix yi nekk yëpp. Donc nag am na yeneen mouvement yoo xam ne ñu ngi fi, ñu di woowu seen bopp ay salafiya wala ñu ngi di woowu ay wahabiya. Donc ñooñu dañoo taxaw ci réew mi naka jëkk, ñu ci ëpp nag taxaw di ngeen mag ñi ak di wax ne ñoom ni dégg dina du noonu. Loolu teg bokkoon na ci taxaw AIS taxaw sosu ngir boole tarix yëpp, ngir nañ mën faire face ak ñooñu. Alhamdulilah rabbil alamin, liggéey na liggéey bu rëy rëy nag, ndax xëy na bi ñuy doog a taxaw ci moment boobu jëf yi bari woon na lool, ñu bari xamaguñu woon tasawuf, xamaguñu woon suufi, xamaguñu suufi lan lay jëriñ. Waaye gannaaw Yàlla ñun taxaw nañ sensibiliser Sénégalais yi, conscientiser leen bañ gën a xam bu wér ne l'islam suufi mooy l'islam pur et dur. Donc kon loolu mu wax noonu, menace bi am na, waaye nag teew tarixa yi léegi alhamdulilah gën nañoo taxaw, gën nañu ubbeeku à travers daayira, à travers xadara jumaa yi def guddi ajjuma yi ak naka noonu cant yi, màggal yi, loolu lépp ñu ci sensibiliser ki nit ñi gën a xam lan mooy islam suufi ak mooy l'islam tolerant.
Ñu wax ba tey ci wàllu diine ak lu xeex mbirum góor jigéen yi. Am na ci ñoo xam ne si dañ leen a bett ci mosquée de la divinité bi. Loolee nag waral ba ONG Jamra di artuwaat ci nag lu ko gën a xeex ba faw, ndax ne fi mu toll nii ñii dañuy turbale ordre public bi. Mame Matar Gueye lañ ciy teewloog RFM.
Xam nga, lii dafay firndaal le bien fondé de notre revendication et c'est bien dommage, parce que bu ñu sañoon ay firnde bañ a am ci penc mi, mooy bu ñu demander une augmentation des sanctions pénales, ñenn ñi tuddee ko criminalisation, du pour diaboliser, stigmatiser wala def chasse aux sorcières, waaye ngir impunité bi dakk, ndax ñii dañuy tooñ, mën a tooñ weesuwul. Et je prends à témoin sa confrère Cheikh Oumar Ndaw, moo jëkkoon lever le lièvre depuis 2005, bett fii ci Soumbédioune que ñaari borom ñaari tur yi doon takkaat seen tubéy ci benn bàmmeel boo xam ne nitu Yàlla fa tëdd, ba noppi mu am benn troisième larron bu yore benn caméra haute définition doon filmer. Keroog bu du woon gaawaayu commissaire u quatrième arrondissement bu Médina, bain de sang dana am. Commissaire bi waxee waa ji ne ko: yéen li ngeen di def, foo leen ko teg, seen yu bon yi, pourquoi fii? Mu ne dañ doon tourner benn film homosexuel pornographique. Mu ne ko bu ci tourner film pornographique dans un lieu de culte, église abandonnée, mosquée abandonnée ou autre, plus-value la. Boo ci naroon am 5 millions, dafay double nga am ci 10 millions. Dañuy utiliser nos lieux de culte pour tourner des films porno di ko jaay à des sites. Ça, c'était en 2005. Récidivé nañ ko le 25 décembre 2015 à l'école Ibrahima Diouf de Kaolack. Récidivé nañ ko dans la nuit du 22, te yëpp c'est vérifiable auprès de la police, parce que yëpp police intervenir. Récidivé nañu dans la nuit du 22 au 23 novembre 2020 dans ce haut lieu de culte nga xam ne suñu borom moo ko utal bàkk ci suratul jinni wa anal masajida lillahi, muy grande mosquée. 3 heures du matin, gardien bi bett ñaari góor jigéen ñuy accouplé wu. Le danger mooy xiir population yi ñuy fajal seen bopp. Moo tax góor jigéen yi ñu jàpp dem fii ci mosquée de la divinité, et c'est la deuxième fois, parce que décembre 2024 am na ñu fa jàppoon. Population yi bu ñu demee ba gis ne léegi góor jigéen yaa ngi tooñ, di leen agressé dans ce qu'ils ont de plus cher, mu di leur lieu de culte, alors danger bi nag mooy face à l'inaction de l'État ñuy fajal seen bopp. Ñi ñoo excédé parce que état moo lank ne du augmenter les sanctions pénales. Voilà, kon nag encore une fois ñu ngi lancé appel à l'État na protéger les populations, parce que ñii ils sont devenus vraiment des sources de troubles à l'ordre public.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Touba, xam ngeen ni démb ci guddi marché Ocass ba da doon lakkaat. Kuréel gi nga xam si nag ñoo ëmb marchand tablier yi di yëglu ba noppi itam di artu ne ñoom faw ñu waxtaan ci seen biir, ndax nag ñoom mbir moomee seen loxo mënu cee set, ndax boobule barab daanaka fu neex waay lal, te itam nag faw ñu jël ci ay dogal yoo xam ni dina ko mën a lijjanti ba faw. Seen secrétaire général Seydou Gange lañ ciy teewloog Pape Mbaye Diaw.
Marché bi, kenn ku nekk fi nga nekk mën nga faa nekk ba pare te jombe du am, jéyee du am, te kenn du gàllankoor. Waaye nag il est temps les acteurs, comme ni ma koy waxee de très souvent, mooy acteurs yi ñu toog waxtaan, ñu xool li gën a baax ci marché bi ak liy jagal marché bi ñu def ko, parce que bi dëkk bi mooy deuxième ville économique ci Sénégal. Ñaareel bi, marché bi boo ko doon, dëkk bi boo ko doon xool ci ñetti tiers économique, ñaar yëpp ci marché Ocass la nekk. Donc il est temps ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi ñu xool li gën ci marché bi ñu def ko. Dafa am loo xamante nag mënatul continuer, jaay ay xeme, jaay ay eau de javel ci marché muy taal marché, mënatul continuer. Def ay petit restaurant ci marché di fanaanal ci ay gaz, loolu mënatul continuer. Loolu nag dafa nekk ay mesures yoo xamante ni c'est des mesures urgentes la waroon a doon, ñu xool nan lañ koy mettre en œuvre, ñu tënk benn commission boo xamante ne mooy saytu loolu ci marché bi, parce que bari na loo xamante ne liy xew ci marché bi, loolu moo indi gàllankoor bi. Beneen bi ci des, lakk kenn xamul fan lay tàmbalee, waaye nag lay am importance mooy lakk bu tàmbalee ba pare, sapeur ginnaaw bi mu ko yëgee ba pare mu déplacé, bu ñëwee dafa war am accès, accessibilité. Mënuma comprendre nag voie publique bi nga xamante ni foofu la oto bi war a jaar ba pare mu ñëw ci guddi ñu ne oto bi mënu fee jaar parce que ay taabal ak ay pousse-pousse ak ay kii. Loolu nag ñun duñ ko défendre mukk, parce que c'est une chose indéfendable. Dañuy défendre pour xale yi mën a liggéey, dañuy défendre mbedd yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi, xale yi mën nañ cee lal di am lu ñu yóbbu seen kër, parce que loolu c'est normal, ndax dëkk bi amul géej, amul usine, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye guddi kenn ku ne li nga am ci tali bi da nga ko war a yëkkati fat ko, tali bi libre, saa yu lakk amee oto sapeur pompier bi mën a egsi, mën a fay lakk gi ci nu mu gën a gaawee.
Kaderlo tabaski ajuma ak samedi bi ñu dëgmal lay doon fii nii ci réewum Sénégal. Lu aju ci dara li nag bari na lool ci réew mi, rawatina fii nii ci Ndakaaru. Ñi nga xam si ñoo di conseil national maison des éleveurs daal di koy xibaar ne nag ba fii daanaka njënd mi des na bu baax a baax, ku jënd ci boppam la ñu gisul. Tax nag mu ni lii bu wëyee dinañ réccu luñ doon yare. Ismaïla Sow mi leen jiite lañ ciy teewloog Aïssata Sow.
Point de vente yëpp ñu ngi fees lakk ay xar. Depuis jeudi mel na ne gars yi nañu seen point de destination. Problème bi ñu am mooy population Sénégal ñoo génnul pour jënd ay xar.
Moo tax nag xamuñu ndax ñoom danañu génn wala dañoo denc ay xar wala boog dañoo jëndoon denc. Loolu tey mooy tiitaange éleveurs yëpp, parce que kenn ku nekk yaa ngi yore say xar, mais ragal nga des ak ay invendus. Loolu nag bu amee ngaañte lay doon, parce que ñenn ñi seen xaalisu bopp la ñu yore, kon day di ñeneen ñi aussi tamit dañoo yore ay boru banque ak yeneen. Waaw, loolu daal moom mooy problème bi. Tabaski yi ñu paas yëpp fekkoon na muy yëngatu tuuti tuuti, mais naka jëkk nit ñi dañoo tàmm xaar ba dernière minute. Loolu nag mën na doon lu bon ci éleveurs yi, mais parfois aussi mën na doon lu bon aussi tamit ci jëndkat yi, ndax su fekkente ne éleveurs yi affaire yi yëngatuwul, xar yi ñu yore ñuy commencé di dem, ñoom duñu delluwaat sur le terrain pour jënd, regroupé, wutaat transport indi. Bu ñu xaaree ba dernière minute ñu song marché bi, fekk marché bi rës, kon bu boobaa kenn du delluwaat sur le terrain nga jënd, te kon bu boobaa da ngay gis ñeneen dugg ñu ñëw fekk la say xar ñu ramassé, mais aussi ñu dupliwaat njëkk yi.
Lu aju ci nawet bi, xam ngeen ni démb ak barki démb taw na lu baree bari ci bët sàllumu réew mi. Ceebo mu tooy la am déet, lu ci mën di am daal, ñi nga xam si ñoo di baykat yi faree foofee ca Saalum ak itam ca Njàmbur ñu ngi yëglu ne ba fii nawet bi mi ngi wéy di yëglu, te itam nag jotagunu dara ci wàllu jiw ba ci engrais bi. Tax nag ñu koy fàttali ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi ak kilifa yi ci boppam, Ibrahima Diamé.
Ay taw yu yambambaay ak ay toqantal yu ñu nemmeeku li ko dalee ci diwaanu Ndukumaan ba ci bët saalumu réew mi, 16 millimètre ci département bu Kaolack, 15 ci Lat Mingué, 13 ci département bu Nioro, 34 ci Ségrégata ci diwaanu Kaffrine. Wante nag li ci ñuul moo di ne béykat yi, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Cissé yore kàddug béykatu Ndukumaan, gisaguñu benn yoon muy engrais wala gerte bu ñu séddali.
Waajaay wi daal mooy ne bi taw na fi taw bu xaw a rëy, parce que boo ko xoolee ci guddi gi démb am nañ 18.5, te vraiment 18.5 boobu nekk na lu am solo, te ñu ngi yaakaar ne Yàlla ji mën na am mu taw tey ci guddi gi. Donc je pense que ne lii jaaxle bi mooy ne fi mu nekk nii gisaguñ semence, gisaguñ intrant, et que par contre le ministre en personne nous avait prévu, waxoon nañu ne alors semence yi depuis le 25 avril la waroon a am ak intrant yi, mais finalement gisuñ dara.
Ci diwaanu Louga foofu itam, bu ñu sukkandikoo ci sunu xibaar, nemmeeku nañ fa ay traces ci yenn gox-goxaan, waaye ba tey li xew Ndukumaan moom moo fa xew. Béykat yi gisaguñu benn engrais bu ñu mettre en place wala benn saaku jiw. Mame Thierno Dieng moom mooy njiital Alliance nationale des acteurs du monde rural.
Ñu wax rek ne ci wàllu jiwu bi, dëgg Yàlla, fii ñu nekk ci ak suñu représentant yu bari, gisaguñu ñu commencé indi jiwu bi ci xam ne mooy commune yi. Koy xaar nag, ñu ngi yaakaar ci ne xëy na balay yàgg notification yi génn.
Pourtant nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu mujjee jot, waa ministère de l'agriculture tàmbali nañ di def lii di kon mise en place niki dimanche bile. Lu mot 50 tonnes ci engrais 23 10 wàcce nañ ko ci Médina Sabax diwaanu Kaolack, waaye itam Saly Escale ba Gent Pathé ci département bu Koungheul.
Jaajëf Ibrahima Diamé, jaa ngeen jëf mbokk yi. Léegi léegi sport weekend ak Youssouf Bodian.
Jaajëf seen Saliou, dalee nag jàmm ci sport weekend ci kàddu gi Youssouf Bodian, ci technique bi Kader Lo. Ñu dooree ko ak football, championnat bu Sénégal, 26e journée bi lañ doon jongante tey. Ki jiitu kon Jaraaf bu Ndakaaru daanu ca Ziguinchor.
La may leen ma d'abord ma delloo njukkal publicu Ziguinchor bi tey, ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañ pour soutenir xale yi. Gis ngeen ko, Jaraaf équipe bu mag la, ñëpp xam nañ ko. Soo xoolee trois points yi day dalal suñu xel, ndax dañuy xëccoo maintien, te Yàlla dogal na ni tey ñaar ñu ñuy xëccool tamit, ñett ñi, ñaar ñi gagné nañ. Donc di sant Yàlla, et puis day mayaat confiance xale yi pour au moins ñoom aussi mun a dem fête tranquillement, mun a dellu si waat aborder continuer championnat bi pour am maintien bi. Booy yi tey wane nañ ni ñoom dañoo bëgg bégal publicu Ziguinchor, dañoo bëgg téye Casa première division. Donc envie boobu ak détermination boobu moom la ñuy indaale tey, parce que xam ngeen dama leen ne woon tey suñu gañewul du ñu dem tabaski ji. Ban moom yooyu laa gëm, liggéey la, munoo dem tabaski te sa xel dalul. Donc tey au moins ñoom wane nañ ni bëgg nañoo delloo si Casa place am, bëgg nañoo bégal publicu Ziguinchor. Moo tax tey ñu xar seen tànk tubéy ba indi ndam li pour Casa Sports.
Casa Sports kon am ndam ci kaw équipe Jaraaf boo xamante ni kon def na lépp waaye jotul a mën a dugal. Entraîneur bi di Malick Daf jàpp ni rek faxastalu la, waaye des na yeneen ñeenti bëccëg ngir kon ñu mën a Joyanti. Ñu déglu Malick Daf ba tey ci micro Lamine Ba.
Di sant Yàlla, xamoon nañ ni match contre Casa du yomb, ndax Casa, c'est vrai que ni nekk na si ay jafe-jafe, mais équipe bu mag la, équipe bu mag day mun bés, te xamoon nañ ñu Jaraaf Casa du match bu yomb, classico la, xaaruñu woon match bu yomb, te loolu gis nañ ko tey. Xam nañu équipe boo xam ne il va donner tout pour jouer son maintien, te loolu moo am. Peut-être ñun suñu entame match tey baaxul, première période bi on a trop hésité, y avait trop d'impression, on n'a pas fait notre jeu. C'est à la mi-temps que j'ai fait des changements, apporté un peu de changement, touche technique. Après ci la ñu gën a posé jeu bi, créé nag beaucoup d'occasions, mais malheureusement aucune des occasions n'a été exploitée. Après ñu jël benn but boo xam ne sur une perte de balle au milieu, erreur, hésitation du gardien de but. Je pense que c'est ça le fait du match. Mais après, comme la ñuy wax, football erreur bu amul but du am, il faut rester honnête rek. Casa joué na, gagné na, il faut féliciter cette équipe. Même pour le maintien, équipe yu mel nii waruñu di daanu ci championnat, dañu war a continuer rester parce que ñoom dañuy def charme du football, dañuy neexal football Sénégal. Et je pense que ñun, c'est vrai que bëggoon nañu gagné, loolu moo doon gën a neex, waaye dañuy delluwaat sant Yàlla rek, xam ne Yàlla moom kenn du ko jóg, moom lu mu dogal rek noonu la, dañ koy nangu incha Allah.
Malick Daf, entraîneur bu Jaraaf bu Ndakaaru. Kon ginnaaw défaite bi ñu am ca Ziguinchor seen diggante Casa Sports 1-0. Yeneen score yi, lii di HLM Dakar moom moo daan Oslo FA. Loolu nag match la ci wàllum maintien, 1-0 la HLM gagné. El Hadj Samba moo dugal benn but bi am ci match boobu. Match nul diggante AJEL Rufisque ak Génération Foot 1-1. Abdoulaye Agne Ba ak Ben Koli ñoom ñooy buteuru kon match boobule. 1-1 tamit diggante Walidane Thiès ak Sonacos. Buteur yi Mame Saliou Thioune ak kii di Alassane Ly. US Gorée kon ginnaaw bi mu demee daan Teungueth FC, moom mooy leader bu bees bi, am 47 points. Jaraaf deuxième, 44 points. US Ouakam moom it ginnaaw ndam bi mu am démb ci Jamono Fatick mooy troisième, am 43 points. Su fi yëf yi yemoon kon Jamono Fatick ak Oslo ñooy wàcc kon lii di Ligue 2. Ligue 2 boobu sax la ñuy jëm ak leader bi di Stade de Mbour def match nul digganteem ak AS Douane, kenn dugalul sa morom dara. Entraîneur Mbour waaye di El Hadj Seck jàpp ni kon joueur mi tey efficacité la ñu manqué, donte sax am nañu ay occasion. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Suñu xoolee physionomie match bi, mën nañu wax ne soo xoolee premier mi-temps bi, mën nga bañ a doyloo point bi, parce que mënoon nañu am benn but ba ñaari but sax am minimum, parce que am nañu occasion yu bëree bëree bëri, te occasion yu net la aussi. Donc buñ ko manqué, boo xoolee foofu mën nga wax ne point bi da nga koy xeeb. Mais aussi soo xoolee adversaire bi, xam ne si deuxième palmarès du Sénégal nga doon dajal, donc moo muy équipe boo xam ne soo ko gagné mu jeexal tak tak ci championnat bi. Donc kooku mënul yomb, mënul a yombal match bi. Donc ñëw na am defar na taxawaay bu baax ci premier mi-temps bi, vraiment il s'est bien tactiquement et malgré tout percé nañ seen bloc bi, am fay situation pour dugal. Malheureusement xale yi dañoo desee soxor, donc loolu moo ñu posé problème bi tey, mais mënoon nañ am match bi 3 points, mais du ñuy sant Yàlla ci point bi ñuy jox donc.
Poñ boobu am na solo tamit ci waa Douane, surtout ci biti lañ dem jëli ko ci gis-gisu seen entraîneur di Ibou Diouf. Ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Xam nga, ñun bi ñuy ñëw fii déjà, objectif bi ñu amoon moo doon bañ a jël but, parce que soo seetee ni ñu taxawee woon, dañoo taxawoon ci ñaari catu banc de touche. On avait mis un bloc médian pour empêcher Stade de Mbour mu développer son jeu, ñu feesal ci digg bi. Je pense que réussir nañ ko, parce que en première période aussi, lu nit mën a wax mooy Stade de Mbour sonal nañu, ñuy daw bal bi di daw tamit, waaye duñ ñu baaje. Mais en deuxième période bi ñu ñëwaatee, AS Douanes na benn xarkan, maanaam ñun téye nañ bal bi, accumulé nañ leen, waaye nag da doon des benn contrôle, da doon des benn passe bi nga xam ne dañ koy ajouté bu baax pour bal bi dugg. Bal arrêté yi aussi liggéey nañ ko bu baax à l'entraînement, waaye Yàlla def na duggul. Léegi nag, comme li may wax, ñu continuer liggéey. Championnat bi des na ñeenti journée, des na 12 points. Li des nag mooy ñu dem continuer de liggéey pour que journée yii di ñëw ñu mën a am ay points pour que ca cappaandaw ga AS Douanes mën a dem Ligue 1 incha Allah.
Ibou Diouf, entraîneur bu AS Douanes. 1-1 lañ def ko nag Stade de Mbour. Esamay FC mi nekkoon ba tey leader, moom dafa def match nul ak AS Saloum 1-1. Buteur yi Saliou Ba ak Christian Gomis pour équipe Esamay. Ca Bambey, AS Bambey, AS Cambérène moo ko fekki daan ko, di opération bu baax ci waa Cambérène. Mohamed Ben Diouf ak Bassirou Boubane ñoo dugal bi waa Cambérène, ñoom sax ñooy deuxième léegi. Ca stade Maniang Soumaré, Snaps daan Njambur bu Louga 1-0. Babacar Sy moo dugal benn but bu am ci match boobule. Fële ca stade Alassane Djigo, match nul diggante Étoile Lusitana ak AS Kaffrine 1-1. Buteur yi Abdourahmane Dir ak Pathé Mbodj. Stade de Mbour moom moo wéy di jiitu, am 47 points. Deuxième bi léegi AS Cambérène la, am kon 44 points, tolloo ak Esamay FC mi nekk ci troisième place bi. Snaps Excellence de Thiès ak RS Yoff, bu fi yëfi yemoon kon dañuy wàcc national. Football bi ba tey ca bitim réew ak tournoi de l'amitié bu UEFA am fële ca Suisse.
Sénégal yóbbu équipe moins de 18 ans foofule. Kon Sénégal tey am ndam, ndamam bu njëkk kon diggante mag Uruguay, 4 bal ci dara la ko daan. Doublé bu Mamodi Sy bu Dakar Sacré-Cœur moo dugal ñaari but. Ismaïla Manga, attaquant bu Esamay FC, ak Mbaye Cissé bu Teungueth FC ñoo dugal kon biu Sénégal yi. Kon Sénégal am ndam 4, Uruguay 0. Sénégal ñaareelu matcham dina ko amal kon digganteem ak équipe bu Japon ci ñaareelu journée tournoi de l'amitié de l'UEFA fële ca réew Suisse. Ca Europe ba tey, tey Paris Saint-Germain fête nañu bu baax a baax seen trophée bi Ligue des champions bu njëkk bi ñu gagné démb seen diggante kon Inter Milan 5-0. Parisiens yi tey dañoo demoon ca président de la République bu France ca Élysée, ba pare dem ci kon Champs-Élysées def parade. Waaye bilan bi kon, ginnaaw démb bi ñuy féete victoire bi ca Paris, ñaari nit ñàkk nañu seen bakkan. Kenn ki dañ ko jàmpaaka, kenn ki kon ci scooter la nekkoon, oto mbëkk ko, mu am ay blessé yu bëri bëri ak ñu jàpp kon jamono yi nekk ci loxo yoon. Blessé yi, am na sax benn policier bu nekk ci coma artificiel foofule ca Paris. Kon di bilan célébration démb kon ci wàllum Ligue des champions bu njëkk bu Paris gagné démb kon. Ñëwaat Sénégal, jeexale ko ak basketball góor ñi ak demi-finale aller championnat bi ñu ko doon wéyal tey. Champion en titre bi di AS Ville de Dakar moom moo daan kon équipe bu AS Douane 63 à 42. Matar Gueye ràññee ko ci match bi, 18 points la ci dugal. Guédiawaye Basket Academy moom dafa daan démb ñi di waa Jeanne d'Arc 61 à 58. Demi-finale aller yi tamit ci jigéen ñi, jàppale ni Jeanne d'Arc bu Ndakaaru moom dafa daan tey Dakar Université Club 59 à 47. Ci samedi bi, AS Ville de Dakar kon mooy yor raaya bi, dafa daan daan bu yaatu sax Saint-Louis Basket Club 74 à 34. Fii la ñu yem ci sport weekend, di jaajëfal Kader Lo mi nekkoon ci technique bi, ci kaddu gi Youssouf Bodian.